Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, na ngeen def? Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Tey nag ñu ñëw àggale beneen vidéo boo xam ni moom lañ tàmbale woon ci enregistreur d'appel Jini. Ñu nekkoon ci paramètre bi. Paramètre bi lañ ñëwoon ba jeexaloon paramètre bi, mais amoon ay kii yu am solo yu ci des yoo xam ni yu matoon leeral la quoi, parce que dafa am solo trop. Kon jaaroon nañ fi yëpp, yëpp jaaroon nañ fi keroog. Foog naa fii lañ mujjee woon ci brosse bi. Brosse bi nga xam ne moo lay permettre soo amee looy wone nga def ko nii, ak fi ngay changer couleur bi. Bu la neexee mu xonq, bu la neexee mu jaune, bu la neexee mu noir, bu la neexee mu bleu. Yooyu yëpp yaakaar naa jaaroon nañ ci keroog. Léegi caméra bi tam ñëwoon nañ ci, ñëwoon nañ ci caméra bi, ñëwoon nañ ci langue bi, ñëwoon nañ ci partage bi. Soo bëggee am koo ko bokkal, maanaam nga séddale ko quoi, gars yi am ci fi ngay dikk. Léegi dafa am nag benn affaire bu am solo bu ci am boo xam ne si boo ko bàyyiwul xel, mën nga def loo enregistré rek, soo ko gisul nga yaakaar ni dafa nekkul ci application bi, alors que mi ngi ci application bi. Soo loo enregistré, automatiquement day ñëw fii nii. Boo duggee ci application bi, day ñëw fii. Léegi bii laa mujj enregistré bii. Léegi bii moo ci tege, waaye bii nag, bii xam nga ni moom bon mérite na bële. Maanaam bii nii bokkul ak bële ca kaw, parce que bële ca kaw xam nga ni moom dara nekku ci, wante bii am na lu ruus loo ci seetlu. Bii nii, su fekkee yaa ngi seetlu tuuti, yaa ngi ci seetlu lu xonq lii nii, lii muy bind réparé nii. Léegi su fekkee saa bu bindee lii nii, bu enregistré ba pare, boo demee fa nga ko war a fekk, doo ko fa fekk, doo fa fekk dara. Pour yow da nga yaakaar ne enregistré woo, waaye boo dikkee fi nga koy fekk, daf lay wax réparé. Réparé, da ngay teg sa loxo ci réparation bi. Boo tegee sa loxo ci réparé bi, lii lay def, daf koy liggéey, di ko liggéey ba mu pare. Su paree wala léegi, voilà, léegi su paree nag mën ngaa jëfandikoo vidéo bi comme ay moroomam. Su paree mi ngi nii, instant bi def na ni ay moroomam, dikk na normal. Fépp foo enregistré rek te nga xam ni enregistrement bi normalut, mën nga ñëw fii nii xool ba xam da koo garder, bëgg nga réparé ko am déet. Boo ci paree nag, bu la neexee nga partagé ko wala nga modifier ko. Gis nga modification baa ngi nii, partage baa ngi nii, renommé baa ngi nii. Modification bi fii la lay yóbbu. Léegi fii nii mën nga fay def loolu neex, mën nga fay yokk musique, mën nga fay bind texte. Gis nga, mën ngaa changer couleur bi, couleur texte bi, mën ngaa yokk vitesse bi wala nga wàññi vitesse bi. Fii nii mën nga ko couper vidéo bi su fekkee dafa gudd, mën nga ko couper ba nu mu la neex. Gis nga, boo ko daggee, vidéo bi bu gàtt lay doon, bu tuuti. Instant maa ngi am 14 secondes. Bu la neexee nga dolli ci beneen vidéo fii nii. Fii soo bësee nii, dafa lay wax ndax danga ci bëgg dolli beneen vidéo. Boo nee waaw, bu la neexee nga jël bii, nga bës flèche bi. Boo bësee flèche bi, daf ko ciy dolli automatiquement. Voilà, léegi vidéo boobu noonu dollee ko ne ci 39 secondes. Bu la neexee itam dimension bi, guddaay bi nii, fi mu yem fii ak fi mu yem fii, nga ñëw fii. Bu dikkee fi mu defal la cadre bi, nga wàññi ko, wàññiwaat fii nii. Gis nga, léegi vidéo bi noonu la mel. Bu la neexee tam nga def rotation bi, nga tourné ko. Gis nga, nu mu la neexee rek, nu mu la neexee rek. Waaw, kon foog naa loolu lañ ci doon leeralaat quoi, boo xam ne si moom moo ci desoon, muy affaire bu am solo. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ngeen doon topp vidéo yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.